Bari dañoo foog ne Yàlla jox la xaalis, foofu la ñuy gis xéewal. Fekk xéewal, ñun ñi nga xam ne dañoo xiiboon, ñun xam nañ ne xéewal dëgg-dëgg, gannaaw ngëm Yàlla, wér-gu-yaram, dara melu ci ni xéewal. Waaw, noonu nga koy toppee, di ko toppee, di ko toppee ba Yàlla may la ay nit ñu màgg ci sa réew. May la kilifa yu mat kilifa. May la kilifa yoo xam ne fu ñu taxaw ci àddina bi siggil la, kenn du leen xeeb. Loolu Seydina Ousmane Al Moubarak da cee bokk. Man dama jàpp ne sénégalais yi bokk na ci li ñu war a sante Yàlla, mooy Yàlla xéewal bu mu leen xéewal, ñu am kilifa gu mel ni mujaddid bi Yàlla jox leen. Vito, keroog àjjuma dama sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla. Ndax fi Ousmane Sonko jaar, li ma ci métti bari na. Xam nga, maa ngi lay wax ne am na jamono Espagne doon naa bind tooñ yiñ ko tooñ moom ci boppam. Ci jëmmam ak ci famille am ak ci njabootu politique am. Mu mat 60 tooñ ak lu teg. Waaw, 67 tooñ yoo xam ne tooñ nañ ko ko lépp ci jëmmam, lii ci famille boppam, lii ci njabootu politique am. Waaw, te boobu man kenn maa def loolu. Ma ne keneen sax xëy na bu gëstoo. Man am na loo xam ne tëb naa ko, tuddewuma ko tooñ, te loolu tooñ lay tekki. Tellement que tooñ yiñ ko tooñ, jalgati gi yi ñu jalgati ay xaqam dafa bari ba ëpp. Musuñu gis homme politique bu ñu def fii ci Sénégal lu mel ni lor yi ñu lor Ousmane Sonko, kenn amu ko fi. Lor yooyu nag daf ci bokk bii ma ci gënoon a métti mooy àjjuma jooj nga xam ne dafa solo këram, sol grand mbubb bu weex tàll. Wàcc di julli ji juma, ñu kar ko ne ko doo julli ji. Yaa ngi koy fàttaliku. Muy àjjuma ju métti, àjjuma joo xam ne damaa mera mera mer ba sax damay wax ne jullit yi waruñu woon seetaan lii. Waaw, mboolem kuy jullit tey waroon nga yëkkati sa kàddu ñaawlu lii, parce que amuñu droit, jàppuñu ko, amul kayit buy màndargaal, amul dara. Bëgg ngaa julli ji, ñu ne la doo julli ji. Loolu dafa ma métti woon. Waaye keroog barki démb bi muy def déclaration politique générale bi, dama ne àjjuma jii de mooy fay jële. Waaw, man loolu laa njëkk a jàngat. Àjjuma ji mooy fay jële. Jële dañ ne ko doo julli ci, mu yéegaat dellu këram. Bii bi waxtu julli jotee, lépp lañ arrêté, député yépp dem julli ci. Yàlla mën a àtte.
Wallaahi, wallaahi.
Yàlla mën a àtte.
Wallaahi moo mën a àtte.
Waaw, bële dañ ne ko woon doo julli ji, waaye bii julli ji ñëw na ñëpp, te ñëppay taxaw. Même ku julli jiwul di nga ne déjj xaar ko ba mu ñëw. Loolu Vito, wax dëgg Yàlla, Yàlla da koo fayul. Léeg-léeg dafa am ay sew-sew yoo xam ne dafa jar di bàyyi xel. Dafa jar di bàyyi xel. Moo tax man ajjuma ji loolu mooy li ma ci gën a neex. Waaw, parce que nag ajjuma jooju ñu tere woon ko julli, waat naa ci Yàlla. Ajjuma jooju naqar bi ma fanaanoo mënuma ko sax expliquer. Waaye alhamdulillah, Yàlla gis nga ko. Boo muñee rek, fi ngay mujjee, Yàlla da lay jox ndam, da lay yëkkati. Loolu la Yàlla defal Seydina Ousmane keroog ajjuma. Waaye am leneen lu xew ci assemblée bi loo xam ne musul am.
Muy lan?
Mooy waxtu jumaa jot ñu arrêté liggéey bi dem julli ji. Wallahi am na ajjuma yoo xam ne député yi dañ daan daje. Dama daan am naqar ñaari yoon. Parce que damay wax ne ñii ñëpp ay jullit lañu. Bàyyi séance bi une heure de temps dem julli ji sax añaan nañ ko defal Yàlla.
Wallahi.
Di wane ne ñoom ay laïc lañu, ay tubaab lañu. Te laïcité imposé wut leen loolu. Boobu daf ma daan métti. Ñaareel bi ma doon xool Moustapha Niass, mag moo xam ne 80 at jëm kaw. Nga tudd Moustapha te kilifa, nga jiite njaboot gi ci ñàkk julli googu noonu, sànq àjjuma yi, Yàlla xam ne ne dafa ma daan métti. Waaye keroog bëgg naa lool, ma xool ñi arrêté julli ji, ne nañ dem julli ji, ma xool président assemblée bi muy gone gu tuuti, di xale bu ndaw. Ma comparé ko ak mag ma daan toog foofu. Seetlu nga yëfi. Waaw, Yàlla mbiram dafa doy waar. Magum 80 at jëm kaw moo daan toog foofu, du arrêté kenn julli, ñu continuer seen liggéey, ñu sànq juma, sànq waxtu Yàlla yi.
Yàlla jëlee ko fa, indi fa xale boo xam ne sëtam lay tolloog sët El Malick mat na sët Moustapha Niass.
Est-ce que.
Muy xale bu ndaw.
Est-ce que 40 ans.
xale bu tuuti. Waaw. Mu arrêté lépp ne dañuy dem julli ci, dem julli ji ñëwaat. Vito, loolu bind la. Maanaam ajjuma ji dafa am événement yu fa xew, dafay dugg ci histoire u Sénégal. Dégg nga, léegi nag Vito, nga foog ne loolu da nga koy woyofal bàyyi ko mu jàll noonu. Loolu nam toll ci Yàlla kenn xamul nu mu toll. Gis nga nguur yi fi nekk, ñaari ngànnaay mooy yi ëpp solo yi ñuy doxee. Lu jamono métti métti, lu mu dëgër dëgër, suñu yoree ñaari jikko ngànnaayoo ko, fi ñu jëm dañ fay yegg. Benn jikko bu njëkk bi mooy maandute ci li ñuy doxal. Beneen jikko bi mooy ragal Yàlla ci li ñuy def. Gis nga ñaar yi, feek Ousmane Sonko mu ngi koy yor, kenn mënulu ko dara. Feek Bassirou Diomaye mu ngi koy yor, fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal dinañ fa yegg. Mooy maandu ak ragal Yàlla, maandu ak ragal Yàlla, loolu mooy dëgg. Te ragal Yàlla gi moom moo feeñ keroog ci assemblée bi, parce que bu ñu ragalutoon Yàlla, bàyyiwuñ ko xel, du ñu arrêté loolu. Te li ci yéeme Vito, da nga yëg ne ñii li ñuy def du politique, c'est-à-dire dafa naturel ci ñoom, maanaam dund gi ñuy dund seen diine dafa nekk lu naturel.
Est-ce que.
Waaw, man nit nettali na ma ne Seydina Ousmane Al Moubarak boobu siiwagul ci politique, ku ko defaral këram, benn bés mu bëgg julli ji fajar, lii ma lay wax de, mu bëgg julli ji fajar, caabi buntu kër gi xaw ma dafa damm, xaw ma dafa réer. Mais xam nga nu mu def? Dafa tëb miir bi dem julli ji.
Est-ce que.
Dafa tëb miir bi, miiru këram moom la tëb dem julli ji ci fajar boobu. Kenn xamutoon ne lii tey dina mujj fii nii. Kon c'est-à-dire ni ñuy pratiquer julli, jaamu Yàlla, du politique. Amul rapport ak politique, parce que Sonko sax booy xool lépp lu aju ci wàllu diineem, digganteem ak boroomam, bëggul sax di ci wax. Seetlu nga ko? Du ci wax sax.
Ak ci jëmmam.
Ak ci jëmmam du ci wax. Waaw, am na yoo xam ne dëgg la nag, man dama koy wax ne ko am na loo xam ne lu mu mën a nëbbatu nëbbatu ak lu mu ko denc denc, bés war naa ñëw mu expliquer ñu. Parce que sénégalais yi ba léegi am na lu ñu réeree ci Sonko. Secret bi dëgg-dëgg, ñun en tant que ay jàngatkat ñuy xool, dañuy xool rek naan lii lii la, waaye moom il faut am loo xam ne mu bind ko expliquer ñu. Parce que Sonko lii mu def, da nga naan lii du yëfu nit. Waaw, boo gisee nit ñi ëppal ci moom, ñenn ñi, parce que da leen dépassé. Parce que nit ku jaar fii mu jaar, vraiment ñëwaat taxaw ne cocc jàkkaarloog nit ñi, loolu du yëfu nit. Loolu am na leneen lu ne ci suuf luñ xamul. Waaw. Am na leneen lu ne ci suuf loo xam ne Sonko mii Al Moubarak gànnaayoo noo ko, mais ñun xamuñu ko. Secret nag bu dox digganteem ak boroomam. Kon loolu mooy dëgg. Moom mbiru diine du ko politiquer. Gis nga ci campagne bi sax da daan tere ñiy ànd ak moom ne buy julli bu ko kenn filmer. Seetlu nga ko? Ñi ànd ak moom ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko buggul muy julli nga koy filmer. Ku ko gis muy julli nga filmer ko, da nga koo sàcc wala da nga koo sori. Garde corps yi duñ ko nangu, moom du ko nangu. C'est parce que affaire bi du politique, affaire gëm-gëm la, digganteem ak boroomam la. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax ni ñu joxee suñu borom gëdd. Est-ce que xam nga Vito, ragal Yàlla lan lay def ci réew?
Lan lay def ci réew?
Mooy day indi barke. Nit lu alalam bëri bëri, su amul barke rek du am njëriñ. Nit lu mu am lu mu tuuti tuuti, su barke ñëwee rek ñëpp mën cee jëriñu.
Wallaahi.
Wallaahi. Gis nga tubaab yii, bu ñu téye woon seen alal di ñu xeex guddi, di ñu xeex bëccëg, suñu njiit yi ragal Yàlla, da nga naan sax Sénégal nan la mën a dundee lii? Yàlla dinañu téel boppam, dinañu sàmmal boppam. Loolu la Alquran wax: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Waaw, barakatin, Yàlla nee na boobaa bu ñu ragalee Yàlla, dama leen di ubbil ay barke. Du nekkul sax benn barke, mais barakatin, ay barke yu jógee asamaan Suuf réew mi day jëm ci kanam, day naat.
Est-ce que
Te ñaari jikko yooyu gis naa ko ci leader yii nii. Mooy maandu te ñu ngi ciy def seen kemtilaay kàttan, waaye ragal Yàlla aussi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Kon déclaration de politique générale bi, li nga wax sànq ci say wax, am na loo xam ne jar na nettali, parce que histoire da koy bind. Waaw, muy fi phénomène yi nga lim noonu, gars yi peut-être ñu ngi ko jàppee lu kii wul, mais lu rëy la.
Lu rëy la, lu rëy la, rëy rëy ba jéggi dayoo sax, parce que ñun ñëpp xam nañu li mustu am.
Waaw.
Musul am ci histoire assemblée bu Sénégal ñu arrêté yëf yi dem julli ji. Dama wax nag ne lenn rek moo ma ci xaw a métti.
Mooy lan?
Mooy ki Machiavel la.
Man de Machiavel mi Macky.
Machiavel mooy wat noonu.
Turandoo Macky meneen mi. Te kii sant Sall, kii sant Vel.
Machiavel.
Yaavel.
Machiavel a ngi noonu. Gis nga Vito, dama wax keroog ne leen daal métti na ma moom, mooy ñoom ni ñu arrêté séance bi, génn dem julli ji. Loolu mënoon na leen cee bañ a fekk.
Li ñu waroon a def.
Dañu waroon taxawal juma ci biir assemblée bi, président Ousmane xutba jiite. Parce que Ousmane Sonko imam la. Waaw, ñëpp xam nañ ko, jàkk yi mu daan jullee ak i juma dafa daan jiite. Dégg nga, dafa di imam, maanaam charte yi ñuy xool ci imam daa dajee ci moom. Waaw, wax naa ko ne 100 imam yoo tànn fii ci Sénégal, 80 yi wala 90 yi, Sonko moo leen dàq jàng alquran. Loolu de maa la ko wax moom.
Est-ce que.
Waaw, 100 imam yoo dajeeg fii ci Sénégal, 90 yi, loolu sax ëpp na. Waaw, loolu maanaam loolu sax tuuti na. Mën ngaa yokk sax.
Waaw.
90 ak lu teg. Seydina Ousmane moo leen dàq jàng alquran.
Est-ce que.
Waaw, parce que chance bi mu am, ñi ko jàngal alquran dañ koo mën. Loolu ñu bëri xamuñu ko. Ki ko jàngal alquran, ñoom Cheikh Aboubacar Tine, ñooñu dañu former ay champion yoo xam ne dañu participer ci concours mondial yi.
Macha Allah.
Dem indi ay ndam. Dégg nga. Alxuraan lu ci nit wax fii ci Sénégal, di nga tudd kër sëñ Muhsin Diop ci Ndar. Ñooñu ñoo ko jàngal maxaarijul xuruf, jàngal ko tajwid. Moo tax buy jàng alxuraan du def faute, buy jàng alxuraan du yàq.
Macha Allah.
Loolu mooy yëf yi, daf koo jàngantuwu ko. Moo tax ñun bu ñu naan imaam la, du affaire fanatisme, maanaam lu réel la. Kon ajjuma jooju moom mënoon naa taxaw foofu ci biir assemblée bi, ñu defar ay sàppe, mu jiite leen ñu julli. Loolu waroon nañ ko def, xam nga loolu moo gënoon yomb. Ñu génn ku
Kon jëmmi jumaa du peut-être jumaa ji ñu tabax mu am ay sooroor ak yooyu. Loolu firndeelul jumaa ji.
Déedéet. Tey bu ñu demoon ci àll bi ñun ñëpp, yor mbooloo, jumaa jot, mën nañ defar sàppe, kenn xutba julli.
Mbooloo mooy ñaata nit?
Waaw, ça dépend rek. Waaw, amaluñ ko si, dañ cee wuutee ci mbooloo yi.
Parce que dégg naa ñu naan trois personnes mbooloo la.
Waaw, c'est-à-dire pour wax la rek ne mbooloo bi du ci charte daal. Yenn mazhab bi ñoo ci wuutee, ñii ne 72 personnes, ñii ne 40 personnes, ñii ne nangam ak nangam ak nangam. Mais pour wax la ne charte juma daje woon na ci assemblée bi.
D'accord.
Moom mënoon na jiite jullee julli foofu noonu. Dama ne même bu ko defee sax, bu ko bañee sax par modestie, mais ay imam ña nga fa. Cheikh Omar Bamba Diop.
Waaw.
Mënoon na jiite jumaa ji. Mënoon na ko jiite. Ak keneen ak keneen. Ñoo xam ne jàng nañu, mën nañu xutba. Bu ñu defoon loolu, beneen yoon xëy na dinañ ko sóoraale.
Dinañ ko sóoraale.
Député yi dootul jar ñuy génn assemblée bi di dem ci jenn jàkk di julli. Waaw, te dégg naa sax, est-ce que foofu amul julleekaay ci biir assemblée bi? Bu fa amul, war nañ ko faa def. Waaw, war nañ faa tabax jàkka joo xam ne ñoom député yi dañ fay jullee. Parce que loolu laïcité bañu ko. Waaw, xam nga ñun ñooy def loo bëgg a def ci sa diine rek ñu ne laïcité, mel ni laïcité moom Yàlla la daal. Dégg nga, te laïcité du dara, ay tappale la rek. Ay tappale yu ñu ràbb la daal di koy teg, du dëgg, du dara. Li lay wan ne du dëgg du dara mooy réew mu ne ak na nga tuddee sa laïcité. Donc problème bi loolu la. Point boobu noonu dafa am solo. Kon loolu mooy li nga xam ne moo fa am te musul am, waaye beneen yoon xëy na dinañ tànn kenn mu jiite leen foofu.
Dugg si Ousmane Sonko 10 heures, El Malick Ndiaye introduire ko, mu tàmbali li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale am. 2 heures de temps ñu commencé poser ay questions, mu ñëwaat tontu, ñu posé ba laataa ñuy ñëw ci Poser question yeeg yooyu, mais jëmmi déclaration de politique générale bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga képp koo xam ne xam nga projet bi, li Pastef bind, vision bi nga xam ko, 25 ans yi, xam 50 ans yi. Mais li Ousmane Sonko di wax, looloo fa nekk, dara du la ci bett. Parce que nit ñi xamoon nañ ne li muy wax du génn foofu. Waaw, seulement li nga xamante ni mooy moo jaaxal seetlukat yi, ñiy jàngal xelu nit ak làmmiñu nit, mais Yàlla dafa may waa ji. Waaw, Yàlla daf koo may kattan ci wax, macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Yàlla da koo may fasaaxa, fasaaxa. Xam nga Vito, nit xam na lu bëree bëri, jàng lu bari, mais soo ko bëggoon a expliquer loo, mën naa toog 2 heures de temps, bu waxee ba pare égal waxu fi dara. Parce que fasaaxa la amul. Mais Seydina Ousmane, Yàlla daf koo may làmmeñu dafa fasaaxa. Beneen bi ci ñi nga xam dañuy topp wax, ton bi, kàddu gi dafa neex a dégg, dafa neex ci nopp. Waaw, xam nga sama classe gi, suñu baat yi neexul, day fasu, baat yi day fasu. Ñële seen baat daa dis ba day xërëng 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 yi.
Dëgg la.
Mais moom baat bi dafa neex. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen may seen ton baat bi moo neex. Macha Allah. Seydina Ousmane, lépp lu ñuy soppee waxkat, Yàlla da koo def ci moom. Xam nga booy jàng communication, boo demee ci Dale Carnegie, da lay wax ne kii communiquer toujours, nit ñi di ko gis, war na bàyyi xel li muy sol. Maanaam sañseem. Mu neex a xool. Nit ñu bëri bu ñu lay balaa ñuy xool li ngay wax, sa col la ñuy xool. Waaw, Seydina Ousmane nag loolu la ko Yàlla defal. Dégg nga, bu dóoree grand mbubb, nga ne gongo.
Maa la wax li.
Mu dóor
veste.
Veste, nga ne gongo.
Costume.
Mu sol grand mbubb pël Fuuta, nga ne gonga. Waaw, li ñuy tuddee élégance, moom Yàlla da ko koo may, macha Allah. Élégance bi, fasaaxa bi.
Éloquence.
Waaw, éloquence. Beneen bi, am kattanu dékku, maanaam gaaw la sonn. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu waxee 30 minutes rek, jeexal nañ.
Mooy prestance.
Waaw, noo nga ne nu mu tudd?
Prestance.
Prestance. Loolu Yàlla da ko koo may.
Buy presté.
Waaw, buy presté. Mën na wax pressé lu yàgg, du sonn. Loolu boo koy jàngat da ngay gis ne Yàlla da koo may. Waaye loolu yëpp nag, Vito, dafa am lu ko ëpp solo te mu nekk lu dëggu. Mooy Ousmane dafa gëm li muy wax. Nekkul nit koo xam ne dañ koy bindal discours rek mu ñëw di tari. Déedéet, mais discours bi ci boppam da koo gëm moom, bindal ko boppam. Waaw, mu nekk loo xam ne day daw ci moom. Moo tax bu koy wax du ci am benn coono, da koy wax facilement comme kuy naan ndox. Loolu moo dajee ci bésu keroog bi. Ah, beneen bi aussi, Yàlla may ko nag bésu keroog bi. Dafa daje ñaari xeetu nit ci assemblée bi. Ñii dañ koo bëgg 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 ba gëmee wuñ ko. Maanaam nekkul benn premier ministre buy ñëw di wax ak ay député kese. Parce que doonuñu woon député kese kese. Mais député yi daf ci am ñoo xam ne député taalibe lañu. Maanaam buñ koy déglu dañuy mel ni taalibe buy déglu sëriñam. Loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko. Député yi, boo jàppee ne ay député ñoo fa toogoon. Déedéet.
Dëgg la de, wér na de, wér na de.
Waaw, dégg nga, député yooyu.
Wér na de.
Yow xam nga Vito, bi kilifa gi di wax, wóor na Yàlla di ngay xool yenn député yi.
Wallaay, nga xam ne seen Maa la wax.
boo leen dompee sax duñ ko yëg. Duñu noyyi. Da nga yëg cofeel gi ak mbëggeel gi nga xam ne dañ ko yoreel waa ji. Ñeneen ñi nga xam ne ay opposant lañu, opposant yi ndeysaan daf ci da nga leen di xaaj ñaari xaaj. Mais beneen bi moo ci ëpp solo daal, mooy ñi nga xam ne dañ koy opposé mais dañoo fan waa ji ba jéggi dayoo. Waaw, loolu moom ku xam nit ku ne di nga xam ne kii mu ngi jàkkaarloog nit ku ñu respecté, ku ñu fan.
Dëgg la.
Waaw, loolu da cee am quoi. Man affaire boobu neexu na ma lool. Ma yëg ne tey Sénégal dina neex ëllëg. Parce que nit di la opposé ba pare fan la. Nit di la opposé ba pare respecté la. Xam nga fan la yëf yi bonee? Ngay opposé nit ba pare xeeb ko. Nga xam ne kii Yàllaa ko teg fii rek, mais amul dara loo naw ci moom. Sonko, ñi koy opposé ñoo ko gën a naw. Koo ci wéetal bu waxee digganteem ak Yàlla, Dina ne la ay la yéwén de.
Jàmbaar la.
Kii jàmbaar la. Ay la yéwén jàmbaar la. Wallahi alazim. Léegi nag loolu dafa neex, dañ ko fan ñeneen yeneen yi ngay gis nag, yooyu yëpp ay fippu la rek. Ay jalti jalti yooyu moom mënu cee ñàkk quoi, yooyu da ngay bàyyi mu jàll.
Safal la ni ko waa ji
Waaw, safal la rek. Yooyu moom xam nga, yooyu moom wax dëgg Yàlla mënu cee ñàkk. Mais lii ci tënk mooy li nga xam ne moo amoon ci assemblée bi. Waaye Vito, nga gis fa ay député yu responsable. Député yoo xam ne xam nañ liñ leen di doyee. Bu ñu defee seen intervention, da ngay fàtte sax nit ñi Pastef lañ bokk. Man genre intervention yooyu neex na ma trop. Waaw, parce que aussi Ousmane Sonko ni nga koy jëriñee tey mooy li mu woote mu jëmmal ko ci yow. Waaw, dëgg la, Yàlla moo bindee nit, boo ko bëggee doo am ci moom sago. Mais gis nga Pastef, man am na lu ma neex lool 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 ci ñoom. Dëgg la nag, bëri na ay kii. Bëri na ay fanatique. Loolu moom kenn du ko werante. Te àddina tamit noonu la mos di demee.
Dëgg la.
Tous les grands hommes de l'histoire day am ñoo xam ne dañuy fanatique ci ñoom. Mais am na fa ñoo xam ne ànd nawle, àndu gor, àndu dëgg, àndu principe, moom la ñu ànd ak Al Mubarak. Moom la ñu ànd ak moom. Est-ce que ci élection yi boobu maa ngi Espagne. Mooy bi mu defee déclaration bi ne suba nañ ko fekk Baobab. Mooy bi ñu dóoree njabootam yi, gor leen jaasi yi. Bon, ma ne maa ngi xool ba xam waa Pastef nan la ñuy def. Ma gis ñenn ñi di wax naan suba fa la ñuy ndékkee ji, fa la ñuy jullee ji fajar. Ma ne waa lii moom bettu ma moom, mooy lii mooy gars yi quoi. Bon, mais ma commencé gis ñeneen ñuy wax ne Seydina Ousmane, ñu ngi lay ñaan bul ko def.
Buñ ko def.
Surtout góor googu noonu tudd Mbacke Ndiaye. Bi ma gisee vidéo bi, ma ne ay waay, vidéo bi de.
Magi Pastef.
Magi Pastef. Sëñ Mbacke Ndiaye la tudd ah.
Daa mel ni.
Waaw, mooy ki yot be jàpp.
Waaw.
Ma ne vidéo bi de, Ousmane yàlla na ci jot. Parce que ni ma gisee wax jii nii, bu ko Ousmane déggee dina ko déglu. Après ma gisaat góor gi Mayaabe daal di ñaan. Laa ne aha, tey fi ñu toll ni gars yi xam nañu ne Ousmane bu dee day am faiblesse mooy njabootam la. Boo laalee Pastef rek tàggalikoo naag sagoom, kiyam yi, doomam yooyu. Mais mag ñooñu ak ñi mel ni ñoom xam nañ, dégg nga, mag mag la, mag mat naa bàyyi cim réew. Léegi gis nga bi mu ñëwee foofu wax na ne gis na li ko nit ñi ñaan. Man loolu daf ma neex ci kii bi. Bu jamono fanatisme jotee, ñoom ñëpp ay dof la ñuy doon. Waaye bu jamono xelu jotee, ñoom ñëpp dañuy jëfandikoo seen xel. Donc loolu da cee am solo lool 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 lool. Bañ a jaawale pédale yi, lu nekk nga teg ko place Waaw, xam nga Pastef boo koy jàngat da nga naan parti bu yéeme la.
Lu nekk nga teg ko place.
Lépp looy soxla rek mu ngi ci biir.
Ci biir.
Waaw, lépp looy soxla mu ngi ci biir Pastef. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne ñoom li ñu farewoo ci liggéey bi mooy defante. Waaw, xeex rek. Ñoom bu ñu amul kuñ xeex sax dañuy mbëkki seen mbokki Pastef ni Waaw.
Dëgg la, waaw. Abdou Karim Gueye si ñooñu la bokk.
Non, Abdou Karim bokkul Pastef.
Non, ma ne pas Abdou Karim, genre nit boobu la quoi.
Kooku sama rakk.
Day yeew di wër ku mu xeexal.
Sama rakk la, sama rakk bu baax la, waaw.
Ma tooñaale ko, maa ngi koy nuyu de passage.
Moom macha Allah, dafa am taxawaay yoo xam ne nit bu ko xasee am, man dootuma fàtte loolu ci sama dund.
Dëgg la, dëgg la.
Sama rakk la, sama xarit la. Mais li tax ma jàpp ko dëgg-dëgg mooy jamono imaam Alioune Badara Ndaw, taxawaay yim ci am. Vraiment boobu te boobu jamono boobu daanaka da nga naan nitu diine yi ci boppam. Ñu bëri dañu daw combat bi wala ñemewuñ ko. Waaye ñoom ñoo jël xeex bi lu baree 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 bare, ñoo fu mu yegg ñoo ko fa yeggale.
Macha Allah.
Man foofu laa ko jàppee. Mook ak Pape Moussa Sow, journaliste bu kii, juriste boobu. Dégg nga, am na jëf yoo xam ne nit mënu ko fàtte. Waaw, imaam Alioune Badara Ndaw, li mu xeexal, li ko Karim Wade, Karim Gueye xeexal ak ñi mel ni moom, loolu bu leen ko Yàlla fayee rek, seen ajana taxaw na. Waaye doomu aadama nag daa matul. Waaw, te politique dafa doy waar.
Waaw, mais loolu man moo tax wax dëgg Yàlla.
Imaam, loolu parenthèse la woon rek, continuer si waa Pastef.
Waaw, léegi waa Pastef, li ma doon wax ci ñoom wax naa ko.
Waaw, mooy ñiy xeex, nga ne ñii xeexkat lañ, ñee xelu lañ.
Waaw, non, daf ci am ñoo xamante ni maanaam xeex rek lañ mën. Ñoom munuñ leneen. Loo leen bëgg a dugal lu dul xeex, da ngay sonal sa bopp. Ñoom bu xeex amul sax dañuy tayal. Waaw, bu ñu gisul kuñ xeexal, ñoom seen bopp la ñuy xeexal. Waaw, te loolu Seydina Ousmane da cee bëri le. Léegi bu dara desul lu dul liggéeyu xam-xam, liggéeyu intellectuel, nga gis gaynde yi génnaat. Ay nit yoo xam ne da nga naan ñii fan lañ jàngee. Ñii Yàlla may na leen de. Dégg nga, loo xool rek côté boobu la daal. Parti la boo xam ne lépp nga ca biir daal.
Taarfakàlla imam, beneen mbir. Ousmane Sonko dañ doon wax ne dafa ragal député yi li tax.